وزال للأخ من الأخ المبين لي غاد ما بانوا وما ليس يبين.
Khatimatou TV, le savoir pour l'action et l'éthique.
Kon boog ñuy delloo ziar bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, kat maa ngi koy wax safar de, ma ne ko daanaka mënoon nga maa yóbbaale. Waaw, kàddoom yi mënoon naa yóbbaale sama kàddu yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ginnaaw bu ñuy sàbbaale sunu borom, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñuy jaar fañ daan jaar rek, di leen dalal bu baax ci seen kër, seen daara, di rafetlu taxawaay bii nga xam ne ni mësu leen a dañ di ko def, mooy ni ko safar waxe sànq ba léegi. Comme ni ko safar waxe daal, ñun kàddu googu rek mënoon nañu jaar foofu te day doy sëkk. Lii ñu tiim nag muy projet bi nga xam ne moom lañ fas yéene liggéey, def ko muy daara joo xam ne Sëriñ Tuubaa li ko gënoon a ñor, dëkkub murit boo gis fa mbooloo ma dëkk ak fa taaliba yi tarbiyow ca gannaaw lay nekk. Toog naa Sëriñ Saaliwu toog, mooy bi ñuy sos li ñuy wax Rawdu Rayaahiin, bi lenn ci doomi yoon wi ñëwee ci ñoom, ci moom, ñaan ko ne ko mbool juma màggalu Tuuba buy am, ñu bari ci ñiy teew daanaka am lañ fay nekke diversion lay doon, dañuy mujj fàtte lu leen yëkkati ba mujj nekk ci ay caaxaan. Te jataayub Sëriñ Tuuba lañ fay séentu muy xam-xam nag am na ci yoon wi. Dañoo bëggoon bu jotatee ñu wut cadre d'expression boo xam ne ña nga xam ne looloo leen yëkkati jéemu ñoo xam sëriñ bi, waaye dañuy làmbatu ndax xam-xam am na fi, ñu wut réponse bu baax bu leen di wone ah kay am na fi. Keroog sa sëñ Saliou dafa bég ba tuur ay xewal, ci la waxe histoire yoonu Sëriñ Touba ak nim fonke am njàng akum njàngale ak nim fonke denc gone ba mu ñoŋ ba suba mu mën a jiite. Ci la nettale histoire Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne Sëriñ Touba moo ko defoon ci njaareem. Mu mel ne kon képp kuy taalibeem loolu ci say objectif la war a bokk, ndax Sëriñ Touba kat li yàllay wax yonent bi naan yonent bi mooy seen modèle, kuy roy Sëriñ Touba kon yonent bi mooy sa modèle, wala nga ne Sëriñ Touba ma nga xam ne yonent bi moo nekkoon modèle am mooy sunu modèle. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy dëggal bu baax li nga wax, rawaati nag ci liggéey bii nga xam ne teg ngeen ko ci loxol sëriñ bi nga xam ne moo ko moom, muy Sëriñ Muntaxa. Kon yàlla na ci Yàlla jàpp, waaw, yàlla na egg, yàlla bu ñu ci gis suñu bopp te yàlla bu ñu naagu. Su leen neexoon tey mu nekk événement bu mag na ko lële doone woon, waaye bu boobaa dañuy wàcc suñu yoon. Moo tax ma ne safar man sax mën na maa bañ a ñëw, waaye na fexe ba am ku ko taxawu, koo xam ne lam fa war a wax dana ko fa wax. Sëñ Saliou suñu rakk la, ñoo bokk sëñ Modou Fati Xari, moom lañ dénkit jumaa jooju mu nekk imaamu ratib bi. Li nga wax léegi nag, sëñ Abdoulaye doon daan wax ne, sëñ Abdou Lahad Mbacké daf daan wax ne Touba ku fiy sembu ki gën a ñàkk fayda mooy ki fi ñëw di sembuloo àttan, ndax nee na yaa koy tàmbale waaye sëñ Touba ko yeggale. Kon nag bu chantier bi réyee ba nga xam ku ko tiim ne ah Tamsir kat xër nga ci chantier bi, waaw, kon dana wone ne fa sëñ Abdou Lahad joxoñoon yéen a nga jaar foofu. Yàlla na ko Yàlla eggale. Waaw, lépp luñ man ci fànn yépp pour mu egg na ngeen ko bëggee danañ ko def, muy ci suñu xalaat, muy ci suñu relation bu soobee Yàlla. Kon daanaka am dellu si fi ñu tàmbalee woon rek, wala wax li nga xam ne moom lañ daan wax at bu jot saa bu ñu jàkkaarloo ak yéen, mooy sunu yaakaar ci yéen, yàlla na ko Yàlla eggale rek. Waaw, ndax junjoon naa leen fi bu baax ne leen mbooloo moo gis léeg-léeg da ngeen di tànqam lu rek, mbooloo may gis muy dem rek am na lu fa nuyoo te fayuñu ko. Yaakaar naa lii xew ci Hizbut Tarqiyyah barki démb wone na lu baree bari.
Kon fa ngeen jàppoon ba lii di mën a am di gën a dëgër, jàpp leen foofa rek. Li ci des nag, nu nit di gisee saw doxiin wala nu mu koy déggee wala nu mu koy jàngate, bu mu leen intéressé. Yéen na leen sëriñ bi képp intéressé. Waaw, nun bu nu àdduna bépp bàyyi woon wala àdduna bépp balaa meñu wala ñuy wax ci ñun naka sudul noonu, te ñu am ngërëmul Sëriñ Tuubaa doy noonu sëkk. Waaw, yoon woowu laa jaar, ànd ko ak yéen di ci jaar. Wax naa ko Sëriñ Saliou dem, ma ne ko mbooloo mi boo teewee ba gis leen ñëpp bàyyi nañ fa ñu bokkoon di xool sëriñ bi rek, ñu bokk ko xool rek moom Sëriñ Tuubaa. Kenn du ñëw, yaakaar naa wax am naa ku ma ko mos a tontu, xamatuma sax kan la, ne ko ñun suñu doxin da cee bokkut naan diw kan mooy sëriñam wala diw kañ mooy sëriñam. Waaw, ñun li ñu ñor mooy Sëriñ Tuubaa, ànd ngir Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Comme nag loolu ngeen nekk ba ñëpp di bëgg a jël ci yéen misaal, fa ngeen tegoon seen tànk yokk leen ko rek. Waaw, la ma leen daan wax daal mooy loolu. Sama jëmm ji sax li muy neex neex ma di ko sagoo, su ma demee bam nar koo yàqit mën ngeen cee génne tur yi. Waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa moom te saxal ci li sëñ bi digle, bu leen ngeen gis maa ngeen bañ maa gis, bu leen ko wàcc ma ko. Loolu mooy sama digal. Waaw, bu ko defee ñuy ñaanal sëriñ bi, Sëriñ Muntaxa, mu yàgg fi lool te wér. Waaw, waxoon naa la ko ëpp na 3 weer mu jox ma rendez-vous bisu korite, ndax bëggoon mu yaatu. Ba bisu korite joteet noonu la ko defee, jataay bu yaatu. Waaw, mu xamaloon ma ne lu jiitu koor gi dana xat, dana diis gann, bu koor gi jàlleet dana fatu lu yàgg, dana demit soowu. Waaye bisu korite bu ñëpp jullee dañuy dem seen kër, yow boo jullee ñëwal ci man. Ma dem ca moom, wax naa ko ci daara ji, wax ko ci doxin yi, wax ko ba wax ko ci li may liggéey ci turu Yàlla sax. Mu ree ne ma loolu kay moom loo ci def, ma ne ko dama bañ a woru rek Mbàkke, bañ a woru rek. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa fu muy waxe ngay dégg muy wax baat yii di faral di ñëw ci làmmiñam, muy bila taxarurin ak bila xururin, te ñaar yëpp mooy woru rek. Kon jaamu gu ñuy jaamu Yàlla ci ëttub Sëriñ Tuubaa, Yàlla buñ ci waru. Waaw, Yàlla buñ ci waru. Soññee bi moom yaakaar naa ne koo xam ne foo jàkkaarloog moom da ngay soññi, war ngaa dem ba yaakaar ne li ngay soññi nag fi mu toll war naa dëgër. Kon yaakaar jooju ñu ci am, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Li leen ñëpp, li ñëpp di séentu ci yéen ci aw doxin wu rafet te ngeen teg ci seen tànk bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla saxal. Waaw, daara ji daal danañ ci defaat waxtaan yu baax yu bari yoo xam ne waxtaanu biir lay doon ngir am ci ay bunt rek. Waaw, ci nu mën a eggee fu kowe suñ jot ñun ñëpp. Kon sama ngërëm am ngeen ko bu baax a baax, waaye nag li ma bëgg ñu bokk ko am mooy ngërëmu Sëñ Tuubaa. Waaw, yal na Sëñ Tuubaa boole gërëm, rawatina ci liggéey bii nag. Waaw, yal na ko Sëñ Tuubaa def. Liñ ci yéene lépp ma ne su ko wax ci làmmiñ, liñ ci yaakaar lépp mënuñ lu dul ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar jooju tas. Waaw, kon ngeen xam ne daal def ngeen lu am solo comme ni ko safar waxe léegi nag moom daanaka lu may bëgg a wax mu far wax ko moo ci jiitu. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla moom fi ñu war a jaar fépp sëñ bi tracé na ko, tëral na ko. Waaw, ku nangoo nab nabi ci téere yi rek lépp looy dugg da nga xam la ci sëñ ba rafetlu ak lam ci rafetlu wut. Waaw, kon ba muy rafetlu ña ko fekkoon Sarsara bay wax naan zur man tuhibba wa in chattat bika daaru, mooy lii rek. Ñooñu dañoo jote woon Sarsara, waaye Sarsara ba fa sëñ Tuubaa dem pour lii taxaw képp la woon. Bu fi nekkoon tey Tuubaa lay ñëw, du dem Sarsara. Kon képp ku ko fekk si Tuubaa defal ko li mu bëgg, mel na ne def nga ña ko fekkoon Sarsara. Kon yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu lépp. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan leen taxaw di leen teete, Yàlla nañ fi gën a yàgg ñi fi des, ba lii nga xam ne yéen ñi seeni doom yéen a ngi koy sembu ci yoon wi, Yàlla na egg ba ne leng te suñu wayjur yépp fekke ko, gën cee sagu bu baax ba bu ñu leen wonee gannaaw seen suuf mën a sedd ni ko wolof yi waxe. Yaakaar naa ko amoonu ñaaw njot wala lenn lu muy deng deng ci fi ngeen jëm ak ni ngeen di doxee, bis na ko tey mel na ne léegi mu leer. Kon sant naa ñëpp.
Li may faral di junj rek nag, damaa sëñut rek ngeen wax ba noppi dëkk ma micro ma bañ a wax, waaye li safar wax doy na sëkk. Li safar wax doy na sëkk. Yoon wi nga xam ne yàgg nañ koy junj te yoonu murid di ci dox ba ci assemblée générale lu Hizbut Tarqiyyah barki démb maa ngi dégg ñu koy répété, mooy mbooloo boo bëggee mu sax tey yàgg da ngay laaj luñ man rek, boo ko laajee ba noppi di ko def fu ñu xam. Yaakaar naa ku tiim projet bii lépp lu ngeen di jaayante ci yoonu Sëñ Tuubaa dana xam ne fu wér ngeen ko def, rawatina nag événement yi ngeen di organiser di ci def seen alal. Waaw, wax dëgg Yàlla man mi ngi koy ànd, ma ngeen koy àndal, maa ngi koy seere, maa ngi ciy ñaan Yàlla gën koo dëgëral ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon nag safar maanaam wax ji seere la rek. Waaw, seere la rek, maa ngi seere daal ne li nga wax fii yëpp nun ni ko àndoon ba muy tàmbale bis na tey, ñun ñëpp gën nañ cee siggi bu baax, suñ xel gën na cee dal bu baax. Ndax nit ki lum semb ku ne di xalaat perception na ko nit ñay gise, nañ koy déggee, nañ koy jàngate, lañ cay wax, kon booy tàmbali dana metti lool. Waaye fi mu toll mel na ne suñ sañoon àdduna bépp yër ko, ndax ku ko gis rek mu nekk ndabul Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon Tamsir, wax ji nag xaw naa jaxasoo ndax waajal man dama doon génn di déglu suñu njàng mi, waaye ñëw woon pour wax. Waaw, ñëw woon pour wax. Waaw, bu ko defee yaakaar naa suñ yaay ji moom moo daan yëngutu ca daayira Poroxaan bi. Waaw, ràññee naa ko bu baax ak doomam yi mu àndal, muy suñu soxna yeeg suñu doom yi ñëpp ñu neex àndal. Wallaay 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 ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay. Safar nag wax na ma ne moom mag nga, bu la neexoon toog, waaye kenn mënu la ci. Waaw, kon ñu ngi koy seere ñun tam, ñu ngi koy seere bu baax a baax. Jigéen nag ci yoonu Sëñ Tuubaa fu góor mos a taxaw rek taxaw na ci wet ga nag. Waaw, am na jigéen ñu ma dégg ñuy wax ne daal dafa mel ne góor ñi dañoo àkki moo cër yëpp rek, waaye nag jaaratu lay am na cër boo xam góor sax mënu ko am, kon góor ñi àkki moo wuñ ko. Waaw, kon ñu ngi leen di sant yéen jigéen ñi, seeni boroom kër ak seeni wayjur ñi nga xam ne ñoo fi teew, doxin wi ngeen di doxee siggal na leen lool. Ndax suñu soobu woon ci yoonu góor Yàlla ngeen doon seenu njaboot ba pare nekk ci ñàll wi ne xiim, bu boobaa dana metti lool. Waaye wax dëgg Yàlla ci suba ki may liggéeyal ci kër gi, ma gis ko mu sol lu xaw a gàtt, muurut bopp bi, ma ne ko yow ñi fiy ñëw tey bu ñu la fekkee nii dañ may duma rek. Ma ne ko demal nga soli lu jot te muur sa cër yi, nii laa ko waxee. Ma ne ko yéen nag da ngeen xamu leen dara, génnu leen, waaye léegi baax dafa xew, dox jëm fu baax dafa xew, jéem a liggéeyal Yàlla ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi dafa xew. Jàmbur yi sax ñi ngi daw jëm foofu, mais ñun ñi nga xam ne ñoo njaboot Sëriñ Tuubaa buñ wanee loolu gannaaw fu ñu jëm. Waaw, kon nan góorgóor, lii day lu neex ci zahir, neex ci baatin, waaye nag dafa xew teg ci nag. Waaw, ku jéem a def leneen wala nga jéem a jëm feneen wala nga jéem a mel neneen, waxuma la dara, waaye nit ñi la xam sax da ngay ñàkk xorom ci seen kanam, da ngay génn nga am. Waaw, da ngay génn nga am. Kon njaga mi tudde xel koom loolu na jot. Waaw, na gaa yi xam ne lu baax dafa xew. Waaw, dafa xew. Dellu ci Yàlla dafa xew. Nit ki Yàlla may lépp cër nga delloowaat ko Sëñ Tuubaa, jéem a wàll sa ñeneen mbokki taalibe ñu am Sëñ Tuubaa ni nga ko amee, loolu dafa xew. Jàppoo te Yàlla rekk tax, di jàppalante Yàlla rekk tax, koo gis xool ci moom lu rafet, boo gisee lu ñaawit fenati, loolu jamono daa egg ci mu xew. Mag ñi fi nekkoon ñëpp koo ci xool rek doomam mën na koo gën tey. Mos naay wax ak menn mag moo xam boroom xam-xam bu mag la, ma koy jàmbat ci doxiini yenn gone yi ci yoon wi, waaye wax na ma loo xam ne dootuma ko wax. Nee na ma gone yi, ma ne ko am, mu ne ma moo ñoo gën mag ñi fekke woon Sëñ Tuubaa. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ndax ñooñu ci wetu sëñ bi lañ nekkoon, nga xam ne sëñu ñoo bon sax. Ñii nag dañoo ñëw dégg sëñ bi rek mel ne suukar bu seen ndox rek dal di sey. Kon Yàlla na nu Sëñ Tuubaa nangul, Yàlla na Sëñ Tuubaa nangul lépp, Yàlla na nu teg ci yoon wii ñu sax ci ba am ngërëmam rek. Waaw, lépp loo xam ne man mii leen di wax lii, su ma duggoon ci biir waxaat leen leneen sax, gestu leen fële xam ne sama bakkan laa wax. Waaye lii ñuy wax mooy li nga xam ne waruñoo yem ci di ko wax, dañ ko war a dund.
Sëñ Tuubaa dañ koy dund, sëñ bi dañ koy yëg. Ab murit bu eggee ci yëgut Sëriñ Tuubaa na wutib sëriñ. Sëñ Tuubaa ku ko gëm da nga koy yëg. Waaw, te nag mënee su ko gën a yëg ci lii ngeen nekkoon. Maa ngi koy wax Modou Xelkom léegi, ma ne ko njàng mi kat mel na ne mi ngi bëgg a taxaw nag. Waaw, fi mu toll moom ku leen déglu, ah, bu ñu waxul ñum doon ku gën a mag ci Sénégal, da nga yaakaar ne moo doon jàng. Te bi ngeen di door a tàmbali, Modou Xelkom ñoom di dem ci kër gu eggut ga fële di fa répété, mook tey jii laa yemale. Waaye ku déglu woon booba, boo ko dégloo tey, xam ne wax dëgg Yàlla pas-pas moo ko doy. Kon sëñ Saliou mi suñu référence ñun itam, Yàlla na ci gën a teg loxoom rek. Waaw, Yàlla na ci sëñ Tuubaa téye, Yàlla na ñam ngërëmu sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la Yàlla def muy sëñ Tuubaa te mat ko sëkk. Wax ji nag comme waajaluñ ko moo waral doo xam foo tàmbalee, doo xam foo yeme, ndax lépp mbégte la rek. Waaw, lépp wallaay bu ngeen ñëwoon Tuubaa ba dem te gisuma leen sax, du tee la ma jàppoon dara du ci wàññeeku. Maa ngi koy wax sëñ Fallou démb, ma ne ko damay bañ gaa yi ñëw nag, ndax njaga moom da koy filmer ñëpp seetaan ko, damay bañ nga dégg ko rek yaakaar ne gone yi dañoo ñëw teggi la. Ma ne ko déedéet, ma ne ko man sax dem ma Daaru Karim. Waaw, danaa woo sëñ Saliou heure bi dem ñoo nekk, ma ne ko danaa woo sëñ Saliou yabal ko mu dem taxawu leen, te Yàlla defal ñu ñu am bis boo xam danañ mën a teew ne lañ doon waajkat fii la toll. Bu ko defee ña fa teewoon ñëpp teewaat, waaye fi mu toll moom jamonoy liggéey la. Kon sëñ Tamsir xewal cant gaa ngi noonu, dégg nga. Waaw, coordinateur national, li ngeen di liggéey ñëpp gis nañ ko. Waaw, yàlla na ko Yàlla eggale, Yàlla na ci am ngërëm, Yàlla na ko ñëpp fekke rek. Kenn ku ne nag yaa xam liy sa yitte, Yàlla na ko Yàlla saafara. Diis na gann ci suñu loos yi, waaye woyof na toll ci Yàlla. Yàlla na Yàlla eggal lépp. Jërëjëf safara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وزال للأخ من الأخ المبين لي غاد ما بانوا وما ليس يبين.
Khatimatou TV, le savoir pour l'action et l'éthique.